Xale yi ndeysaan ña ngay tàngal seen mbër. Ndeysaan waa Karbala. Gis nga lii ndeysaan, lii dafa neex. Lamb suñu cosaan ndeysaan. Ay lamb ko ko nar a yàq yàlla nga yàq.
Xeeb ndax ñii amuñu seen fay. Barki Sëriñ Bamba suñuy bëree maa sama copain yëpp Ndoumar.
Supporter gis nan fan yi bu lamb tasee gars yi di yàq seeg lu ne ñu dugg ci.
Waaw.
Tey nan nga leen yebee?
Waaw, ñun moom ku ñu xam xoo xam ñu si violence, non à la violence. Parce que ay lébu lañ, duñ tooñ. Ku ñu tooñ sax mën nañ la jéggal te dañ lay jéggal. Moo tax samay supporter dañuy ñëw supporter ba mu neex. Waaw, jàpp bëree daan u ànd ak seen ba ñu dem jëli ko.
Tey yàgg Ahmed Dieye dina yomb wala du yomb?
Non, dara du yomb, mais fu ma ko jàpp laa ma jeex.
Karbala day bëre wala day xeex?
Lépp laa def, lu laaj làmb ji laaj ma def ko.
Ah.
Waaw.
Jaajëf Karbala. Caatu Saf Ndiak Magicien ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex waaye Ndiak Magicien mi ngi arrière. Ndiak Magicien door na ñaari, door na gauche droite. Ñu ngi xeex ñoom ñaari mbër yi. Diggante Caatu ak Ndiak, door yeeg door yi dal na. Ndiak Magicien Caatu Saf. Caatu Saf a ngi door ay ñaari mbër yi bàyyi ñu kii mbaa. Ndeysaan ku nekk bi mooy sa premier combat.
Kenn ki mu ngi jóge ci ginnaaw
Nekk ndeysaan. Caatu Saf Ndiak Magicien. Ndiak Magicien jàpp na ngemb. Ndiak Magicien jàpp na ngemb waaye Caatu Saf mi ngi dugal ay uppercut yoo xam ne bu dakkul ardo am. Ñaari mbëri jàppante nan Ndiak Caatu, Ndiak Caatu ñi ngi xeex. Dóor mu daanu ñaari xale yi seen combat metti na. Ñaari xale yi seen combat metti na, téere yaa ngay dagg. Premier combat de la soirée.
Mais signature bi ko waxal ñoom ñaar. Ñoo jàkkaar su ma la jàppee di nga jël daj lu metti, mais daa mel ni ñu ngi koy wane.
Ñoom ñaar ñu ngi koy wane, lañu waxante woon ci signature bi ñu ngi koy wane ñoom ñaar. Xale yi xeex nanu, bëre nanu. Laa ilaaha.
Bis bi nii lay mel, benn du si yomb.
Bis bi tey du yomb.
Boole xale yu tàng jaar.
Fallou Ndiaye lim def xamu ko.
Saa bu ñëwee ñu ne la numéro 1 ñëw na.
Barki ba wax nga dëgg.
Jàpp na ngemb moom.
Caatu Saf Ndiak Magicien.
Caatu Saf jàpp na ngemb de.
Caatu jàpp na ngemb ba pare.
Di wër leneen.
Di wër leneen ndeysaan.
Saa yi weccil ma jaale yokkal ma jaale ci la nekk nii.
Ci la nekk ñoom ñaar ñu ngi ci waxaale gu métti.
Billaay wallaay.
Ñaari xale yi. Caatu mi ngi dugal ay uppercut. Caatu Saf a ngi door ci famb yi.
Caatu Saf mi daa mel ni saf na moom.
Caatu Saf saf na ndax mi ngi door ci famb yi. Caatoo ngi wër ngemb. Malika la bàyyi ndeysaan.
Nee na ma caatu saf daa saf. Ku lekk sama avance dina saf saf.
Ñaari xale yi dañ ko waxante woon ci signature ba ñoom ñaar, moo taxit ba ñëwee ña ngi koy wane.
Mais fii nii li fi mën a am mooy.
Ah.
Kii jàpp na, kii jàpp, kii d'accord. Mais fàqat mën na fi am, mais daa mel ni ki gën a jekku ci bëri mooy Caatu Saf, moo gën a nekk ci bëri bi instant yi.
Waa Caatu Saf moo gën a nekk ci bëri bi ndax lim jàpp fi mu jàpp moo gën a baax. Ñaari xale loxo boobu nga dindi ndax wóor na ca Ndiak mbaa duñ la door nga daanu. Ñaari xale yi nga xeex uppercut jàpp na ci téere xëcc. La ilaha illallah. Lii neex na. Ñaari xale yi ngi bëree.
Entraîneur yaa ngi wëlbatiku.
Ndeysaan.
Laay laay la la.
Caatoo ngi door. Caatu Saf a ngi door, Ndiak a ngi fayu. Arbitre àtte na. Arbitre àtte na ñaari mbër yi. Ardo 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 ardo.
Caatu Saf dem na ardo.
Caatu Saf dem na ardo. Oh, xeex bi dafa metti.
Xeex bee metti ndeysaan.
Xeex bee metti ñoom ñaar. Ardo gaawal ardo.
Ñoo bokk igiri.
Ndeysaan.
Mook Blessé ñoo bokk igiri.
Ah, moo tax.
Mook Jackson 2 mi war a bëree ak Tony Junior ñoo bokk igiri. Kii mook Blessé moo war a bëree ak Caatu Yara ñoo bokk igiri.
Kon ikiri bu nekk ci am nga ci ñaari mbër.
Am nga ci ñaari mbër ku ci njëkk a daan.
Ah.
Mbër yëkkati ko mu dem.
Ku nekk da ngay bëgg a soqeeku.
Lamb laa lay wax.
Lamb nga ma wax.
Toog ne Yor cumikaay ki siis ba ne.
Ndiak Magicien lañ jox victoire bi. Jox nañu Ndiak Magicien victoire bi par décision arbitre ndax dafa gaañ Caatu Saf. Mais dafa mel ni Caatu daa bëgg a bëre Caatu. Ndeysaan.
Ada Fass moo war a tuus digganteem ak Jokkel mag ak xale.
Maga xale la, l'expérience contre la jeunesse.
Li ci mën di am tey mooy lamb mun naa yegg foo xam ne nii dina doy waar.
Dina doy waar lool.
Franc bi la ñu rek Jackson, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu waa Pambal, di wax ne xam rek lala ci mi gërëm bu mi santru commande buuñ ko bu baax a baax. Mais ku lala waaw Njaay Touba maa ngi lay gërëm. Xam nga ana sama gars yi, ñoom Ndiak, ñoom Idi, ñoom Mamor, xam nga waaw ñoom Seex Séré Awa, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di sant waa Buur. Man doomu gaynde laa, doomu Pambal laa, deretu Pambal mooy taw sama yaram. Kon tey bu ma ñëwee waruma yaafuus barke Alxuraanu Karim. Buun ay champion ñoo fa nekk, ay ñoom Poul, ñoom Bëri ñaa, xam nga père ñaami, xam nga duñ daj lu ne, duñ daj toolu si ñun barke am. Kon tey bu ñëwee war nañoo def différence barke Alxuraanu Karim. Sama lamb ji passé, premier combat, premier top 5 ci année bi man la. Jour combat Arba ak Tapha Mbeur wala ñoom loolu laa ku pare na ñëw barke Alxuraanu Karim.
Naa ziar naa la.
Bu yaa ngi tey fii ci arène nationale le 27 février war fee dajeek Laurent Ndiago léegi-léegi ci kanam.
Kanam tuuti kay.
Waajaay jeex na léegi, bis bi moo des, nan nga pare?
Waaw, nu ma paree rek muy maanaam waa Guédiawaye tey ëmb ma wan ni ma doo doon mbër bu ndaw. Kon tey man maa war a ñëw am lu ma wane confirmé moo loolu moo tax tey ma jug Guédiawaye tey ñëpp génn.
Bu gis nan tey lim mobilisé stade bi daanaka bu moo ko moom mu mobilisé lu bari. Waaw, nee nan gars yi des nañ ci biti, kon bu gars yi duggee tey fii nar naa toj.
Wallaahi waaw, fii nar naa toj te parce que moo loolu gars yi dañoo wax ne kuy ëppale lu muy dugal waa Guédiawaye jégg loolu la ñëpp te parce que waa Guédiawaye léegi dañuy sot xam nga. Kon tey man maa ngi kontaan si waa Guédiawaye bu baax te après tuuti di nga gis lii du lii de, li may dugal du lii nii. Xaaral si kanam tuuti rek ay côté 5 heures waaw.
Ndeysaan, kon bu moom stade bi bu bëggee nañ la. Waa ñu ngi noonu ci deuxième combat de la soirée diggante Karbala. Premier combat bi léegi Ndiak Magicien moo fi daan Caatu Saf. Diggante Armé Dieye ak Karbala ñu ngi la waatoo ñaari mbër yi. Xeex amagul, bëre amagul. Karbala méb na waaye demul. Karbala Armé Dieye. Karbala Armé Dieye. Ña Armé Dieye dugal na léegi benn góos waaye dalul. Ñaari mbër yi ñu ngi la. Karbala mi ngi arrière, Armé Dieye mi ngi dox ci kawam. Karbala Armé Dieye ñu ngi xeex. Karbala Armé Dieye mi ngi dóor Karbala. Armé Dieye mbaa Karbala jël na tànk bi. Karbala daan na Armé Dieye. Karbala daan na Armé Dieye jël bu rëy bu amul benn werante. Armé Dieye dafa tey joow moom Karbala ndeysaan. Mbërub lebu la. Mbërub lebu la, xoolal ma Karbala la mu indi. Mbëru lebu la ndeysaan. Armé Dieye dafa topp xeex bi fàtte bëre bi. Karbala nax ko jaar ko ci suuf. Waxoon na ma ko. Nee na ana luuri ponkal yi la soxla moom Karbala. Ndeysaan Karbala ngi noonu. Gonek lebu gi. Ndeysaan Karbala.
Bakk war mbaam.
Bakk war mbaam. Bone bone fa. Ne Papa Siteu. Lamb ju neex.
Papa Siteu moo ngem li nga xam ne moo am lu weex ci kaw.
Waykat da ko way ne lambu xale.
Musique xale.
Musique xale.
Amateur xale.
Amateur xale.
Promoteur xale.
Promoteur xale.
Reporter xale.
Xale.
Papa Siteu ñoo ko mujj a seetaanandoo fii maag yow.
Ñoo ko mujj waaw, dëgg la Ibrahima Seck.
Nga ne ma xale bu mën a bëre la.
Bu mën a bëre.
Ndeysaan mu jugee woon fii.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne moom moo di Franc Mbeur jugee fee ca Iba Mar Diop.
Waaw.
Digganteem ak ki Siteu bu Ngor la woon.
Waaw.
Mu jugee ca moom itam ñëwaat fii am lu mu àndaale.
Muy combat bu métti ñoom ñaar nag.
Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk.
Jàpp na ko, jàpp na ko. Jàpp na ko.
Siteu bu Ngor.
Ñoom ñaar.
La ilaha illallah.
Ma dem na ngantaal. Bàkk war mbaam.
Oh.
Coolu ci accub teddi gaa ñi amul baag la.
Mu koy kal, mu koy kal.
Kalba wow wow.
Franc Mbeur daan na Papa.
Fra waaw.
Franc Mbeur daan na Papa Siteu. Ndeysaan Papa Siteu dafa jaaxle. Mu nga ci ay supporteram di saafonteeg ñoom moom Franc Mbeur. Daan na Papa Siteu jël bu rëy ba amul benn werante. Ndeysaan waxoon nga ma ko sànq te def nga ko.
Naa la ko parce que mooy li ñuy wax rek, boo ku xamul xamul.
Ndeysaan.
Man ñii ñoo ma xam, samay mbokk ñoo ma xam. Rasulaay.
Tey da ngaa jug
seen kaw laa jëm. Ñoom ñëpp.
Da ngaa jug waa Tëngéej yëpp jug topp sa ginnaaw.
Am na ñu des si mbunde bi nii.
Ndeysaan.
Billaahi amuñu ay ticket. Billaahi.
Mais sa waay dafa topp xeex bi nga nax ko bëreeg moom daan ko.
Dafa yaakaar ne dama ñëw pour xeex parce que sama combat yi passé dama xeex. Ma bàyyi ko xeex mu dóor góor jowaat ma jowaat la moom.
Loolu laay wax ci rapport bi, dama ne Papa sa waay da koo bàyyeeg bëre bi, xeex bi, bëre bi.
Ma Waaw, nañ ma jox armée 2 ak Seck Ndaanaan ku daan laa wax, soxla naa la.
Foo jëm? Ku daan rek ñëw.
Waaw.
Jërëjëf. Kontaan nan. Franc nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Franc gis na la nga bëre fi léegi bëre bu rëy daan jël bu rëy. Nga préparé combat ba yàlla dox la loolu.
Waaw, ànd ak suñu waa coach, ànd ak suñu waa écurie rek, ànd ak sama coach, ànd ak sama mbokk yëpp ak waa Parcelles Assainies. Sama boy dañoo sonn si combat bi. Laa ñu kii mënoon naa bëre moom si technique, xam nga bëre maa moom si technique parce que dama ko moo tax ma jaay ko doole, force ko jaay ko doole, daan ko dem sama yoon. Man xale laa, du ma ak boo du ma ak ñii.
Mbër bi mooy ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, trois victoires, benn sans verdict. Waaw.
Franc Mbeur fan la jëm?
Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ku daan ñoom laa war a bëri.
Ñaar ñooñu ku ci daan.
Waaw.
Jërëjëf Franc, kontaan na. Ñaari mbër yi ñu ngi jàppante nan, ñu ngi bëre. Seck Ndaanaan Armée 2. Seck Ndaanaan mi ndaanaan la ci ban côté? Ci bëre wala ci lan? Eh Armée 2 Seck Ndaanaan añ na ko. Seck Ndaanaan rasu bañ. Seck Ndaanaan li ngi dugal ay percule. Waaye yooyu du saf ndax loxo bi élan bi soriwut. Armée 2 loxom bi mi bàyyi du dóor ndax wóor na. Fii ku ci njëkk a cabaxal sa morom mbaa doo ko daan. Armée 2 Seck Ndaanaan. Seck Ndaanaan Armée 2. Armée 2 ràcc na ca suuf. Arbitre ngi leen naan bëre leen, da ngeen a jàppante rek taxaw. Ndeysaan muy nuyu sama caméraman ndeysaan Arfan. Li muy filmé amul. Armée 2 Seck Ndaanaan. Armée 2 Seck Ndaanaan. Armée 2 Seck Ndaanaan bàyyi na mu ngi dóor uppercut. Armée 2 ndax téereem yooyu di lang ndaa du ko indil jafe-jafe. Téereem yooyu di lang mbaa du ko indil ay jafe-jafe. Armée Seck Ndaanaan seen jàppante bi yàgg na ñoom ñaar. Ñoom ñaar seen jàppante bi yàgg na boobu ba léegi jël amul. Diggante Armée 2 Seck Ndaanaan. Seck Ndaanaan ikiri Yoff, ikiri Rock Énergie. Ñaari mbëri jàppante nanu. Na tekk taxaw ku nekk di déglu sa morom. Man su ma doon arbitre damay àttewaat ñaari mbëri ñu léewtoowaat ndey jaan. Jàppante bi yàgg na te boobu ba léegi dara xewul. Ñaari mbëri dañoo jàppante di noppalu. Armée 2 Rock Énergie. Seck Ndaanaan Yoff.
Armée 2 Seck Ndanane. Seck Ndanane tibb na léegi suuf. Seck Ndanane a ngi door ci fàmb yi Armée 2. Door yi ñu lay door ci fàmb bu dee kaani nga añee tey di nga am problème. Seck Ndanane Armée 2. Seck Ndanane sukk na léegi jógaat. Armée 2 ràcc sànni tànk yi ca ginnaaw. Ñaari mbër dañoo jàppante ne tekk taxaw. Armée 2 Seck Ndanane. Bàyyante nanu. Bàyyante nanu. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatu. Diggante Armée 2 Seck Ndanane. Armée 2 daw na jël Seck, Seck bañ. Ñi ngi xeex, ñi ngi xeex Armée 2 ndax du ñi ngi xeex ñoom ñaar. Armée 2 Seck Ndanane ñi ngi xeex ñaari mbër yi. La ilaha illallah. Combat njar ndéem. Ñaari mbër yi xeex nañu léegi xeex bu garaaw. Armée ak Seck Ndanane. Bisu Fallou Ndiaye bi ay mbëru xeexkat la ci boole. Armée 2 Seck Ndanane. Xeex nañ léegi xeex bu garaaw bàyyante. Waa ndeysaan Armée 2 nee na ay supporteram jug leen. Nee na leen jug leen. Tey bis bi sama bis la. Arbitre yi ñu ngi gisante seen biir di waxtaan. Ñaari mbër yi bëri nañu ba mi-temps. Ndeysaan arbitre yi ngi ci géew bi di waxtaan ndeysaan ñoom ñetti arbitre yi. Ñaari mbër yi mi-temps na ñu ngi noppal ku nekk dem nga ci sa coach muy wax ak yow. Nan la nii nga waroon def nee nga waroon def. Waaye yóbbante galgal ubut lamb. Mooy nuyu ndeysaan sama xarit ba Yaasin ndeysaan borom Pekes. Di nuyu waa Pekes ndeysaan di nuyu Jili Kara. Armée 2 dem na jëli ko ne ko kaa ñu bëre. Armée 2 dem na jëli ko ne ko kaa ñu bëre. Li ñu noppalu doy na. Di nuyu waa Pekes ndeysaan sama xarit sama doomu ndey ndeysaan. Matar Fall douanier moom it waa Pekes la maa ngi koy nuyu. Di nuyu ndeysaan Jili Kara Bayasi mu ndeyu ñaari avertissement. Armée am benn. Armée 2 Seck Ndanane. Dafa mel ni temps bi jeex na. Arbitre yi àtte na dafa mel ni temps bi jeex na. Newoon naa leen bu fi yemee Armée 2 la ñuy jox victoire ndax moom benn la am. Seck Ndanane am ñaar. Armée 2 daan na Seck Ndanane par décision arbitre. Ñaari avertissement sur benn avertissement. Jox nañu Seck, jox nañu Armée 2 victoire bi.
Violence de combat bi. Combat violence ñoom ñaar. Waaye xoolal ma xeex bi si géew gi ñoom ñaar. Violence combat bi.
Waaw, ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. Ñu ngi ci dernier réglage yi. Bou Siteu pare na taxaw di xaar Laurent. Laurent yor na ëppukaay di dàqi Bou Siteu, Bou Siteu arrière génn géew bi.
Combat jànk la diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngoog ci géew bi, ku ci nekk tàllal nga sa mbopp morom sengoor ba. Laurent Ndiago Bou Siteu. Ci cinquième combat de la soirée, yem ak premier combat spécial bi di drapeau Bousse. Laurent Ndiago di ko bëre ak Bou Siteu. Arbitre ngi wax ak ñaari mbër di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Arbitre ngi wax ak ñaari mbër li làmb nangu ak li làmb bañ. Arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi. Arbitre sifflé na diggante ñaari mbër yi, Laurent Ndiago Bou Siteu. Tey dimanche 27 février 2022 fii ci arène nationale. Bou Siteu seen ndeyjoor, Laurent Ndiago seen càmmoñ. Laurent mi ngi arrière, Bou Siteu ko topp. Bou Siteu Laurent, Bou Siteu door na Laurent. Ñu nga ca saako yo. Bou Siteu dafa bëgg a xeexal, dafa bëgg a jàpp. Jegante na ñoom ñaari mbër yi. Bou Siteu newoon na ko combat bi combat sañ-sañ la. Lii la la. Arbitre dafa sifflé, Bou Siteu dox ci kaw Laurent Ndiago ne ko duma la may dara. Laurent Ndiago benn avertissement, dafa def sortie délibérée. Arbitre sifflé waat na. Laurent Ndiago Bou Siteu. Bou Siteu delloo na buum ca mboy mboy ga, ma ngay doxaat ci kaw Laurent Ndiago. Ñu ngi lewaatoo, Bou Siteu dox jëm ci kaw Laurent Ndiago, Laurent Ndiago di arrière. Bou Siteu newoon na ko mbaru TikTok nga. Laurent Ndiago ne ko du yomb. Ndeysaan ñoom ñaar ku ci nekk daam looy défendre. Fan yee passé ndeysaan Liss Ndiago dafee bëre woon. Mu ngi signalé, mi ngi signalé. Laurent Ndiago mu ngi signalé, nee na ko Bou Siteu dafa nàcc. Laurent Ndiago mu ngi signalé naan arbitre Bou Siteu dafa nàcc. Bou Siteu dem na ca Ardo. Laurent nee na supporter yi toog leen. Deuxième avertissement Laurent Ndiago. Sortie délibérée encore. Bou Siteu ma nga ca Ardo, Ardo di ko faj. Laurent Ndiago ngi ci géew bi taxaw di ko xaar. Bou Siteu newoon na ko palmarès boole wuñu, coow ñu boole. Laurent ne ko ñëwal rek. Bi mooy deuxième combat Laurent. Bou Siteu bi mooy dixième combat am. Ndeysaan Bou Siteu ma nga ca Ardo, Ardo di ko faj. Bou Siteu dem na ci Ardo ñëwaat. Ñu ngi waat ci diggi géew bi ñoom ñaar. Arbitre sifflé waat na. Bou Siteu doxaat jëm ci kaw Laurent. Laurent di arrière. Bou Siteu Laurent Ndiago. Bou Siteu Laurent Ndiago. Waaye arbitre bi lu muy def nii? Waaye boo toogoon mu baax. Bou Siteu Laurent Ndiago. Bou Siteu door na Laurent Ndiago, door ñaari door yi dara dalu ci. Bou Siteu sànni, ah Laurent daal sànni na léegi benn droite waaye dalut. Bou Siteu Laurent Ndiago, waaye arbitre bi xañ nañu ko. Bou Siteu Laurent. Arbitre bu toogee ñu jël. Bou Siteu Laurent Ndiago.
Diggante Bou Siteu ak Laurent Ndiago. Laurent Ndiago sànni na léegi benn droite waaye dalul. Diggante Laurent Bou Siteu ñu ngi Bou Siteu mu ngi sànni ay coup waaye dara dalul ci. Door na léegi benn law bu dal ci ngam. Laurent Bou Siteu ñu ngi Laurent mi ngi sànni ay droite, Bou Siteu saxatal na ko, génnaat, day génnaat, day amaat avertissement, mu ngi door ay percule moom Laurent. Laurent Bou Siteu day amaat avertissement boo moytuwul ndax combat bi newoon nañ leen combat bi du yomb. Bou Siteu dellu na ca Ardo. Bou Siteu dellu na ca Ardo. Combat bi mbaa du jeexee ci xeex. Entraîneur mu ngi ko naan Bou Siteu teel. Laurent dafa mën a bëre. Troisième avertissement pour Laurent. Laurent am na trois avertissement, Bou Siteu dem na Ardo ñaari yoon. Bou Siteu day demaat Ardo. Yaakaaruma ko de. Ndeysaan ñoom ñaar ku ci nekk daa am looy bëre waaleel. Guy gi dafa bëre ndeysaan dimanche bi passé le 20, Reug Reug daan ko fi. Bou Siteu moom it jóge. Ñaari mbër yi dem nañ mi-temps ñëwaat. Bou Siteu Laurent Ndiago. Arbitre mu ngi leen di fàttali nee na Laurent Ndiago am nga trois avertissement. Arbitre ngi laaj consultant yi ndax pare nan. Arbitre sifflé na diggante ñaari mbër yi Laurent Ndiago Bou Siteu. Tey dimanche 27 février 2022 fii ci arène nationale. Fallou production moo ñu ko jox. Laurent Ndiago Bou Siteu, Laurent Ndiago moo ñu wan ginnaaw. Bou Siteu lañ jàkkaar lool noonu. Diggante Laurent ak Bou Siteu ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Laurent Bou Siteu ndeysaan. Bou Siteu newoon na ko mbaru TikTok nga. Laurent Ndiago na ko bu bis ba dana leer. Bou Siteu na ko palmarès boole wuñu coow ñu boole. Ñaari mbër yi ñu ngi leewaatoo daa mel ni Bou Siteu sëgg na Laurent Ndiago dóor mu sigi. Jël na tànk Bou Siteu, Laurent Ndiago oh Bou Siteu génn na ca. Bou Siteu génn na ca. Bou Siteu jàpp na ngemb. Laurent Ndiago dafa daw jël tànk Bou Siteu, Bou Siteu génn ca ba pare jàpp ngemb. Bou Siteu dafa bëgg a dugal uppercut Laurent Ndiago bañ mbaa duñ la def nañ defoon liis. Laurent jàppagul, Bou Siteu jàpp na ngemb. Bou Siteu Bou Siteu jàpp na ngemb ak loxo càmmoñ bi. Laurent Bou Siteu, Bou Siteu jàpp na ngemb ba pare dugal ay uppercut. Bou Siteu Laurent Ndiago, Bou Siteu Laurent Ndiago ñi ngi xeex. Laurent Ndiago door na léegi. Laurent Ndiago Bou Siteu. Mbot la ilaha illallah, Bou Siteu bañ. Laurent Ndiago Bou Siteu. Diggante Laurent ak Bou Siteu. Bou Siteu Laurent Ndiago. Bou Siteu Laurent Ndiago, Bou Siteu jàpp na ngeen, Laurent Ndiago bàyyi na mu ngi xeex. Laurent Ndiago daa mel ni xeex bee ko gënal bëre bi. Bou Siteu Laurent topp na xeex bi fàtte bëre bi mbaa Bou Siteu du ko nax. Tànki jege Laurent kal na ko daan na ko. Laurent Ndiago kal na ko daan na ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Hey ko nag Ndiago ba. Deux combats deux victoires. Laurent Ndiago kal na ko daan na ko. Li lan la nii ndeysaan. Xale bi dafa mën a bëre. Xale bi dafa mën a bëre.
Waa lii lan la nii? Ndeysaan Laurent Ndiago daan na Bou Siteu. Laurent Ndiago daan na Bou Siteu. Ah kii Baye Mandiaye la, Baye Mandiaye. Baye Mandiaye mooy samp noonu. Baye Mandiaye wol ma ko fii. Baye Mandiaye mooy samp nënd ndoon. Baye Mandiaye bi ikiri waalo kii kàlla. Am na ku fel nënd bi kooku kàlla. Baye Mandiaye ngi noonu di samp nënd ndeysaan ma ngay tuus. Baye Mandiaye ngi noonu di samp nëndam Baye Mandiaye ikiri waalo. Ndeysaan Baye Mandiaye ngi noonu.
Ngemboo ngemb lu weex. Jàkkaarloog Tony Junior ngemboo ngemb lu weex moom tam jël téléphone. War sa mu xonq Tony
Jackson Tony Junior.
Da ngay bëree lang diggante Jackson Tony Junior.
Jackson Tony Junior ñu ngi lewaatu.
Jiital pied droite. Jackson ñoom itam.
Ñoom ñaar ku ci nekk sa tànku ndeyjoor nga jiital. Diggante Tony Junior ak Jackson numéro 2.
Maa ngi lay ziar.
Tony Junior Jackson numéro 2.
Maa ngi lay ziar. Waa Kër Mbir maa ngi leen di ziar.
Tony Junior seen càmmoñ, Jackson seen ndeyjoor.
Maa ngi noonu moom Tony Junior.
Tony Junior.
Borom war jaxal mi ngi noonu moom Tony Junior. Ñaari mbër yaa nga ca. Tony cokkaas na.
Tony cokkaasaat na. Tony Junior ak Jackson numéro 2. Tony Junior seen càmmoñ, Jackson seen ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo di def ay déplacement latéral. Combat bi combat calcul la ndeysaan. Diggante Tony Junior ak Jackson. Tony Junior Jackson ñu ngi leewaatoo. Tony Junior Jackson. Tony Junior Jackson. Jackson Tony Junior. Tony Junior Jackson ñi ngi xeex ñoom ñaar. Tony Junior Jackson ñi ngi lewaatoo ñaari mbëri. Jackson cokkaas na léegi Tony Junior arrière. Tony Junior mépp na waaye demul. Tony Junior cokkaas na moom it. Tony Junior dóor cokkaas ndeysaan. Tony Junior Jackson ñi ngi xeex. Tony Junior Jackson daw na jël ko daan na ko. Tony Junior Jackson daw na jël ko mu ngi xeex. Ndiaye war na ko nombo, war na ko nombo, war na ko nombo ndax Tony Junior da ciy génn. Mot la xadar bi lan la Tony Junior Jackson ndax Tony Junior da ci génn ay Tony Junior génn. Tony Junior génn na ci. Junior bëre na lu rëy. Ah. Waaye lim génn garaaw na. Arbitre sifflé waat na diggante ñaari mbëri Tony Junior ak Jackson. Tony ndaanaan la waaye Tony Junior Jackson ñu ngi leewaatoo waat ñoom ñaar. Tony Junior fi ñu koy egg léegi am na mbër yoo xam bu leen fa eggoon ba léegi àgg nañ suuf moom mu fexe ba génn ca. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar Tony Junior Jackson. Tony daw na jël Jackson plaqué na ko. Plaqué na ko daan na ko. Tony Junior daan na Jackson. Tony Junior daan na Jackson. Tony Junior plaqué na ko daan na ko ndeysaan. Tony Junior Jackson ndeysaan. Tony nga noonu di sujjóot. Tony Junior daan na Jackson. Jackson siisu na ndeysaan. Tony Junior daan na Jackson.
Tony Junior Jackson. Ndeysaan. Waa mbokk yi, ñu ngi nii toog ak Baye Mandiaye numéro 2 bu Ikir Waalo. Ñu gis léegi mu wàcc ci suuf samp nënd, dafa mel ni yaramam day xasan. Baye Mandiaye, nuyu nan la.
Fay naa la gaa, naka jàmm ji?
Jàmm bu bari. Yaa mel ni dañ la gis léegi nga wàcc samp nënd, dafa mel ni sa yaram day xasan, am lu muy laaj.
Tànk samay morom dañ maa ragal. Ñii du yoon sax may di sampal nënd, mais tànk samay morom ñemewuñ maa jël, ma ñëw sampal leen nënd.
Promoteur dañoo waxagul dara wala lan la?
Ñi ngi wax, mais ñi ngi wax dañuy daw. Sama yaram message day tàng, na ñëw ñu bëre. Man maa ngi 8 combats, 8 victoire. Ku daan Agogo, daan Bébé Bismi, daan Hercule, ah daan ñoom Saaro doomu Parcelle. Man samay morom rek laa bëreel, na ñëw ñu bëre man ak ñoom.
Nga jógee ci Bébé Bismi, sa xel kan la ne yow?
Si ñëpp grand combat bi nii, ku daan na ñëw ñu bëre, ku daanu day xaar. Man
Diggante Ada Fass ak Jokkel.
Merci. Ku daan na ñëw ñu bëre, mais ku daanu day dem toog xaar. Man xale laa, laamu damaa yaakaar, mais nañ bàyyi ragalante bi wala boog. Man moom fii moom du ñeexu ñebe kenn. Yee ku jël avance di nga xam ne am nga combat pire, du ma ñeexu ñebe kenn. Moo tax ñu may daw, dofuñu.
Jërëjëf Baye Mandiaye.
Noonu la demee yow.
Ndeysaan, ñu ngi nii taxaw ak champion bu mag bi, Canal bu ikiri xéewal gi. Mu bëri fi woon keroog moo xaban door xaban ba mu gaañu, arbitre jox ko victoire. Mu door fi Boy Sey mu daanu numéro 2. Boobu ba léegi gisaatuñ Canal. Canal, nuyu nan la.
Waaw, maa lay ziar.
Canal, ci lan nga ne? Gëj nañ laa gis.
Waaw, nekk toog sama ruq rek di entraînement rek.
Promoteur lu ñu wax?
Promoteur yi, waaw, mais waxaguñ dara, dañuy kalam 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 rek. Man dama bëgg booy nañ ma jël ñu bëre.
Booy.
Lamb ji ay moytu moo fi am.
Booy comme kan ak kan?
Ay booy Tafa Mbër na ñoo ñu bëre, maa ko doon sampal na moog Liss Ndiago, na ñoo ñu bëre. Yaa ngi dégg, Wóos Jàmbaar baax na. Yaa ngi dégg, Issa Pouye bu neexee même sens, suñ grand frère na ma may sens ñu bëre.
Dokaan naa gars yi naan ay Tidiane Faye Canal combat la.
Lamb ji neex la. Tidiane Faye ma may sens, loolu lamb la.
Issa Pouye bu la mayee sens lamb la.
Loolu lépp lamb la, man xale laa, damaa nekk si lamb di bëre.
Aada fa aada mbër bu kii Tafa mbër bu ñëwee nga jël.
Tafa Mbër sax bu ñëwee ma jël ko, loolu day gën a neex si moom la des. Buñ ma joxoon avance am léegi léegi ma yóbbu ko dem ñibbi. Billaay wallaay, man dama nekk sama ruq di entraînement, waa ñetti mbaar yaakaar ma.
Mais bu yàggee est-ce que nekkul mbër doon la ragal parce que Canal day dóor rek.
Non, dóor yi moom damay raay rek, mais man damaa mën a bëree, mën a dóor. Yaa ngi dégg, su leen neexee ma bàyyi bëre bi ñu samp bëre. Wallahi dama yeroo, man xam nga pël laa, dama yeroo ci keppaar lëbë ak séeréer yi, moo tax ma mën a bëre doon daanaan. Mais maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñoom Deya, ñëpp ñëpp maa ngi leen di ziar. Omar Sané, Cilo Sarr, Modou Gueye jàmbaar, ah ma Modou Gueye monsieur le maire, maa ngi bëggee ñëpp, képp ku may àndal sama fans club, maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp. Képp ku xam Canal rek maa ngi lay ziar, ba ci Ndayaan boobu cet ba gën Pikine, ñetti mbaar, Gunaas, Waldaan, Ceddo moom sa réew, maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, ama seen fay yow it amee naar di la ñaan sa site bi yàlla doon ay télé yu mag a mag a mag a mag, yàlla yóbbu la ci kanam. Billaahi.
Jëri ñoo ngi nii ndeysaan bu écrit xéewal gi, ñu gëj koo gis ci làmb ji moom it. Ñàkk, nuyu na la.
Waaw, ñu ngi lay fay Ahmed, naka mu yaay am jàmm.
Ñàkk, ci lan nga ne boobu ba léegi gisaatuñ la?
Dama nekkoon sama ruq rek leelu quoi, di waajalaat quoi, di parewaat saison bi quoi, pour bu ma ñëwaatee wane waat yeneen yu bees incha allah waaw.
Ñàkk, promoteur lan la waxagum, kan la la proposé?
Non, ñu ngi may wax mbër yu bëri, ñu ngi ma koy wax, mais instant dama taxaw rek sama ruq di xaar quoi, comme que dama jóge ci défaite jógewaat ci défaite, il faut ma waajaat quoi, xam nga ànd ak samay mbokk, li ma manqué ma dem wuti ko ñëwaat incha allah.
Dama gis léegi Franc mbër daan. Gars yi fi nekk kenn ku nekk naan Franc mbër ñàkk combat la.
Waaw, non, loolu leer na, loolu combat la, mais combat man combat bi sama combat maag Baba Jaxal, mais booy bi daan sànq ko combat bu neex la, maa Clemenceau combat la, mais boo yee itam ay comédien lañ quoi, xam nga boo leen jëlee itam coow lay topp rek, mais du lamb quoi. Yeah.
Baba Jaxal comédien nga ko jàppee?
Non, comédien laa ko jàppee kay, billaay walaay comédien laa ko jàppee, te lamba suñu kanam quoi, te bu ñu ñëwaatee rek gars yi dañu xam ne ñëw nañ. Incha allah waaw.
Jërëjëf ñàkk, kontaan nan.
Waaw, rafet na, kontaan nañ.
Jaajëf champion ñàkk jëriñu bu écurie xéewal gi moo nekk noonu, moom noonu doon waxtaanal. Nee na Baba Jaxal bu ñëwee mu jël. Hey ñàkk ndeysaan.
Billaay nit ñi bu ñu la jéebee wóorul quoi, bu doon wax di wax lu ne yaa.
Mbër yaa ngi ci géew bi Jokkel ak Ada Fass. Arbitre ngi wax ak ñaari mbër di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Jokkel ginnaaw noonu Ada Fass ngeen jàkkaarloo. Canal bu lamb musaan toll fii lan nga yëg sa yaram?
Waaw. Billaahi. Sama yaram day tàng de booba.
Arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi, laaj na ay siisam ndax pare nan, laaj na ñaari mbër ndax pare nan. Arbitre si leen diggante ñaari mbër yi. Tey dimanche 27 février 2022 fii ci arène nationale, diggante Ada Fass ak Jokkel.
Waaw, xale ak mag la.
Ñu ngi leewaatoo diggante l'expérience contre la jeunesse la.
Aha, waaw, xale ak mag la. Ada Fass ko xam-xam ni mun naa bëre. Ndaanaa la, mais Jokal moom kattan bi nekkatu fi quoi.
Ah, loolu nga gis Canal.
Bëre baa ngi fi. Waaw, loolu laa gis de. Ada Fass moom bu teyee moom.
Ada Fass sànni na léegi benn droite.
Lamb la.
Ada Fass Jokkel ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Ada Fass Jokkel, Ada Fass Jokkel ñu ngi xeex.
Ah, Jokal ah.
Jokkel sànni na léegi ay gauche droite. Ada Fass Jokkel ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Maa ngi nii ndeysaan, maa ngi nii taxaw ak Canal bu écrit xéewal gi ndeysaan ñi rapporté ñun ñaar. Canal bu comme lamb musaana toll fii bu doon yow la nan nga koy dunde?
Ah, tey rek ba gis lu leer rek ma dem. Waaw, tey rek ba gis lu leer ma dem.
Kon ñaari mbëri fi ñu ko teg foofu la.
Waaw, fu ñu ko teg noonu la de. Waaw.
Diggante Ada Fass ak Jokkel ñu ngi leewaatoo ba tey. Ada Fass, Ada dóor na, Ada dóor na Jokkel. Jaaneen Ada Fass daan na Jokkel jël bu amul benn werante.
Lamb la, xale ak mag la, xale ak mag la.
Ada Fass daan na Jokkel jël bu amul benn werante.
Ay daa door laa mu daw jël ko. Plaqué ko sànni ko suuf.
Ko dóor laaw mu daw jël ko palaako ko mu daanu. L'expérience contre la jeunesse la woon, jeunesse expérience. Ada Fass mi fu mu jëm? Ada Fass fu mu jëm? Ada Fass daan na Jokkel jël ba amul benn. Waaw, ñu ngi ñu taxaw ak champion mag bi Wuli, borom Bawol, borom Réfan. Wuli nuyu na la.
Maa ngi lay fay.
Wuli gëj nan laa gis ci loo ne.
Di la sant, di la gërëm.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di nuyu sama doom day Siteu.
Waaw, loolu dafa leer.
Maa ngi bëgg ñëpp, di sant ñëpp.
Doomu ndey Karamboj ak Fatou.
Waaw, Karambo di ko sant, di ko gërëm ak Fatou Mbaye.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw Wuli, nga am combat yow ak Lirou Diane le 15 mai. Ndax yaa ngi ci wàccaay wala yaa ngi ci yeneen?
Non, avant boobu am naa combat fii le 20 mars bii.
Le 20 mars yow kan?
Ma Calzo. Su ma fa jógee dem le mois de mai ak Lirou Diane. Su ma fa jógee dem Réfane nag, foofu nag may tëgg lam.
Ndeysaan, yaa fay
Saalum Saalum ak bu Siin laa fa yóbbu.
Saalum Saalum Buur Siin.
Waaw.
Mais Wuli champion, Wuli ñaari combat la jëlandoo. Wuli loolu ndax wóor na?
Wóor na, champion la. Man bu ma neexee chaque dimanche mën naa bëre. Ak amu solo, waaw. Chaque dimanche mën naa bëre. Man léegi lam min naa ko quoi. Léegi lam yi kiiwu ma quoi. Chaque dimanche mën naa bëre léegi. Di ñaan yëpp parce que yooyu loolu day tax sax nga am doole, parce que soo gënee boo gënee mars dugg mai day tax nga gën a béy doole rek.
Waaw, préparation yi benn lay nekk.
Jërëjëf Wuli, kontaan nan.
Ok, merci beaucoup.
Tey dimanche 27 février 2022 fii ci arène nationale, diggante Caatu Yaraax ak Bulldozer. Caatu Yaraax Malika Mbolo. Caatu Yaraax Bulldozer. Bulldozer Malika Mbolo la ne. Caatu Yaraax askanu Yaraax la ne. Caatu Yaraax moo leen wan ginnaaw, Bulldozer ngeen jàkkaar lool. Caatu Yaraax combat bu mujj fii ndeysaan Serpent Noir la daan. Caatu Yaraax door na Bulldozer fayu. Caatu Yaraax Bulldozer ñi ngi xeex hypercule. Caatu Yaraax Bulldozer ñi ngi Caatu Yaraax Bulldozer takk na ko. Caatu Yaraax Bulldozer mbaa du ko tegal siège mbot. Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Su ma nekkoon arbitre damay woote waat ñu bëre. Su doon may arbitre dama leen woowaat ñu bëre. Su doon may arbitre dama leen woowaat. Njaax. Njaax. Arbitre boo waat na ñaari mbëri ci géew bi dañuy bëre waat, loolu jël amul, ñaam ñaar ñoo àggandoo suuf. Diggante Caatu Yaraax ak Bulldozer. Bulldozer Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax Bulldozer. Dernier combat de la soirée. Tey 27 février 2022. Bisu Fallou production. May nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Arbitre sifflé na diggante ñaari mbëri, Caatu Yaraax Bulldozer. Caatu Yaraax moo leen wan ginnaaw, Bulldozer ngeen jàkkaar lool. Bulldozer Malika Mboolo, Caatu Yaraax askanu Yaraax. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. May nuyu sama grand Iba Sarr ndeysaan, ministre Gounass. Di nuyu Medou Fall ndeysaan, borom stade Amadou Bari ndeysaan, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Cheikh Fall sama caméraman. Di nuyu waa Gounass yëpp ndeysaan. Di gërëm caméraman Arfan. Caatu Yaraax Bulldozer, Bulldozer door na, ñu ngi xeex. Caatu Yaraax Bulldozer ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex ñoom ñaar ndeysaan. Combat bi combat ñor ndem la, daje nanu. Daje nanu. Caatu Yaraax takkaat na ko. Bulldozer, Caatu Yaraax, Bulldozer, mbax du ko plaqué. Ey doole. Bëri nañu ñoom ñaar bëre bu rëy. Caatu Yaraax dafa bëgg a jeexal combat bi kut ko kut, mais Bulldozer du ko ko may. Ñoom ñaar jàppante nañ, ku nekk mbal morom. Ah, combat bi neex na. Caatu Yaraax Bulldozer, ñoom ñaar jàppante nañu. Ñaari mbër yi ña nga ca ndeysaan, jàppante ngemb. Di xeex xeexu suuf. Ñi ngi xeex, ku nekk ngi dugal sa morom uppercut pour mu siggi. Nga mën a def li ngay def. Caatu Yaraax Bulldozer ñi ngi xeex. Caatu Yaraax mi ngi door ay uppercut, Bulldozer mi ngi lay. Caatu Yaraax mu ngi koy jéem a bott waay na. Caatu Yaraax Bulldozer. Caatu Yaraax Bulldozer. Fàqan na ko Bulldozer. Daan na Bulldozer. Caatu Yaraax daan na Bulldozer. Caatu Yaraax daan na Bulldozer ndeysaan. Oh. Ndeysaan Caatu Yaraax daan na Bulldozer. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Gis ngeen leen leen indiloon tey fii ci arène nationale ci bisu Fallou production. Tey 27 février 2022. Gis ngeen li fi xew léegi. Caatu Yaraax moo fi daan léegi. Fii la doon xewee ci arène nationale bisu Fallou Ndiaye production. Gis ngeen li fi xew. Laurent Ndiago bu Siteu, Laurent Ndiago moo ko daan. Ada Fass Jokkel, Ada Fass moo ko.